Suñu mbokk yi nga xam ne yéen lañu jàkkaar lool, noo ngi leen di waxati asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo ci site bii di alazhartouba.com, ci seen émission bii di jotaayu Mukallaf. Noo ngi leen di siyaare, di leen baal àq te di leen balu àq, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam ngeen di nu ñaanal jàmm. Yàlla mi xam jàmm te du ko jeexle, noo ngi koy ñaan, Yàlla nañu Yàlla dolli defal jàmm. Noo ngi ñaanal way dawlu yi nga xam ne ñoo ngi ca kërug dëgg, Yàlla na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, xaroo leen xàjjana, Yàlla na Yàlla xàtt leen ci yërmande boppam ja. Way tawat yi, noo ngi ñaan fu ñu mën a nekk ci kër yi ak ci hôpitaux yi, Yàlla na Yàlla saafara leen, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla na Yàlla sàmm sunu kilifa yi diine yi, naka ñuy sàmmee diine ji, boole ñu sàmm, wattu nu, xaar nu. Sunu waxi kilifa yi diine yi, ñoo ngi jiital nag ñi nekk ci njëgal tariixa yi, di siyaare bu baax ki nga xam ne moo di Cheikh Sidi Maxtaar, xalifa Xaadimu Rasul. Ñoo ngi koy siyaare, di ko doolee ñaanal fan wu gudd waxand ak wér-gu-yaram, di siyaare mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa yëpp, seexi Sëriñ Tuubaa yi ak taalibe yi ak sëti Sëriñ Tuubaa yi. Sunu waxee sëti Sëriñ Tuubaa yi nag, ni may faral di wax rek, njaboot Sëriñ Tuubaa doomi séng lañu, benn boo ci yëngal yëpp yëngu na. Kon noo ngi siyaare Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, di kenn ci sët yi, moom Sëriñ Mamor Mbacké, moom Sëriñ Murtada, moom Xaadimu Rasul. Noo ngi koy siyaare bu baax, di ko doolee ñaanal fan wu gudd waxand ak wér-gu-yaram, di ñaan itam naal yi nga xam ne naal na ko, yal na Yàlla kàttanal ko ba mu yeggali ko na mu ko bëggee, noo xand ko ak moom. Di ko ñaanal fan wu gudd, di ko ñaanal ak njabootam yëpp bi hurmat Rasulullahi. Mu mel ni bokk yi nga xam ne yéen lañu jàkkaar lool nag, Yàlla may nañu ci kàttanam, ci mbaaxam ak ci man-manam ñu teewaat fi, ànd ak sama équipe bi ma baaxoo àndal ci liggéey bi. Caméra, noo ngi ànd ak sëriñ Maam Thierno Faye ak ki nga xam ne moo di Seydina Jibril Xulle. Waaye nag réalisation bi ñu ànd ci ak sëriñ Soy bu Mbàkke Maar, reçu ñu ànd ak sëriñ Lamine Touré. Ki ma feggool ci waxtaan wi ci bataaxel yi nag moo di sëriñ Basiru Sekk, ndongol Daaru Minam. Kon fas yéene ànd ak yéen ci li nga xam ne ci la ñu nekkoon nag jamono yi yëpp. Waaye balay ñuy xam fan la ñuy tàmbalee ak fan la ñu yemoon, defe naa ne dañuy jébbal kàddu gi sëriñ Basiru Sekk, ndongol Daaru Minam, ci bataaxel bi ni nga xamee ni la ko borom bindee woon ak fi mu yem ak nun. Kon sëriñ Maam Thierno Faye.
Bismillahi rahmaani rahim. Kon xam naa sëñ Ibrahima li ciy teg rek mooy aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ma di delloo sama nuyoo bu mattale bu sell bi, ay wi nga ci tënk, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Di xamal ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool it, ñu di ñu seetaan ci site bi, di ñu topp ci waxtu wu nekk ci site bi di alazhartouba.com. Ñoom it ñu ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen siyaare fu ñu toll, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom it ñu di ñu ñaanal jàmm fu ñu mën di nekk. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajay Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke si Ahmadul Xadim, barkab Sëriñ Basiru. Ginnaaw loolu, xam naa kon sëriñ Ibrahima liñ ci teg rek mooy dellusiwaat ci bataaxel bi nga xam ne moom lañ fi bind, muy bataaxel bi nga xam ne mooy ki bindoon rek di topp histoire lii di ñuy wax doxandéem, te mu di Jibu Seexu ak Modou Massina. Mu xam la ne mi xolam sedd na guyu ci li ñu rombagun, te it séentu na ne bu ñu ko Yàlla fekkalooyee ak jàmm, yaakaar naa ne xolam it day gën di sedd, ndax li romb lépp tuwaat fa kàlla bég na ci lool, am na ci ubbiku gu mat gëm ci doon séentu gépp, nee na gis na ko ci. Nee na waaye ci kaw xamal la ne rek bi mu la bindee di la wax mbiru histoire doxandéem pour nga xam ne safoo gum ko safoo moo taxoon mu bind ko, waaye bind ko ngir bàyyi noonu rek jàll. Ci lay sukkandiku rek bëgg nga xam loolu baax, mu di la xamal ne mi ngi lay topp bu baax a baax. Nee na ci gàttal topp na la ba gis ne Mari Laat delluwaat na ci ab sëyam, Ba continuer ab sëyam moom ak ki nga xam ne moo di borom këram bi ni Modou Bassina. Nee na topp na leen ba gis ne am nañu ab taaw, ñu ko wax Kumba Jorngel. Kon mi ngi lay xamal ne pour nga xam ne rek mi ngi lay topp bu baax a baax di la déglu. Te it li feeg mi ngi koy man te ànd ko wéram di ko gën di topp nag. Te nee na du moom dong, ab groupe lañ boo xam ne ñoom ñëpp tubaar fakàlla say waxtaan daf leen neex lool. Mu rawatina nag muy histoire bi nga xam ne ci nga nekk. Nee ñu ngi lay ñaanal jàmm foo toll, di la ñaanal nag fan wu gudd akuk wér akuk man akuk tal ak xel mu dal mu gën a xelleeku ba lii nga xam ne moom la ñuy taamu ci yow nga di ko def. Nee na kon daal ginnaaw boo xam ne topp nañ la ba Kumba Jorngel juddu na, nee na ba tey ñu ngi lay bàyyi xel, jox la seen nopp ak seenum xel te di la déglu.
Jërëjëf Sëriñ Basiru Sekk ndongol Daaru Minam. Mu mel ni Maam Cerno borom bataaxel bi, li ma waxoon ca njëlbeen lay dellu baamtu. Laaj mu ngi ci ginnaaw xam, waaye xamit mi ngi ci ginnaaw laaj. Te ñaare baraana loo xam ne su ko nit laajee ngir nit ñi dana jëriñ nit ñi, jëriñ ci boppam, waaye su ko laajee ngir boppam it dana ca jëriñu, jëriñ ci nit ñi. Histoire nag waxoon naa leen ko ca ndoorte la, nee naa leen doone nii la amee, waaye sañ ngeen ni nii laa ko xamee. Ndax lu tax mooy lu ñu bindul du alxuraan. Gis nga addis léeg-léeg sax nga dégg kii ne nii laa dégg addis bi, kii ne addis bi nii la tëddee, kon werante am na ca. Lu dul alxuraanil karim, waxu Yàlla rek, dana am juyatloo, mënta ñàkk. Waxuma laa nag histoire boo xam ne dem na ci ay junni junni at te kenn bindu ko. Kon mën naa nekk loo xam ne mën naa am ak juyloo, nga dégg ko nii, keneen dégg ko nee, waaye ñaar ñi nga xam ne ñoo koy wax bu ca kenn contre morom ma, ku ne sa dégg nga am, ku ne sam xel nga am. Kon loolu itam maa ngi ko dellu di baamtuwaat, di xam ne nag ne sëñ Basiru ni nga ko waxee noonu la mbokk mi ne topp na ko ba fi nga xam ne fi la Kumba Jorngel juddoo. Kumba Jorngel nag mooy taawu Mamadou Masina ak Marila. Waaye Kumba Jorngel bis ba nga xamee ci la juddu, bis ba dellu siwaat ñuy def li nga xam ne moom la wolof baaxoo te moo di ngénte. Ku ne xam na ne ngénteel buur la, ndax gis nga sët ci boppam maam ji da koy bëgg te sëtu Jibi Seexoo. Loolu it yomb naa xam lool, ndax gis nga Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fu muy waxee surriyatan tayyibatan tujaddidu nahju nabiyil Mustafa tajtahidu. Waaye ndax gis nga ko ci doom mu wax ko ci, ndax gis nga ko ci taalibe Maam Ceerno mu wax ko ci, ndax seex yi mu seex la gis nga ko mu wax ko ci. Kon nga xam ne kon sët maam ji da koy bëgg. Kon Sëriñ Tuubaa bu nee surriyatan tayyibatan tujaddidu nahju nabiyil Mustafa tajtahidu, dana doy sëkk kon ci masalan ci xalaat. Suñu nee Jibi Seexu ku bëggoon Kumba Jorngel la, des na ko mën a gëm, ndax moo di sëtam. Te it waxoon naa leen na leen Jibi Seexu Marila rek la amoon ci doom. Kon doomu Marila la amagoon cib sët, moo tax sonnoon na lool, def na lu ne ngir bégal Marila, bégal Jibi Moodu Masina, waaye bégal nag sëtam bi keroog ba nga xamee ne Kumba Jorngel juddu na. Masina gépp yëg nañ ne Kumba Jorngel juddu na. Mboolem liy tund Masina, ku di baykat mbaa ñu daan la wooyee baadool mbaab sàmmkat, keroog ngénteel Kumba Jorngel bég nga ba juróom-ñaari fan ya mat. 7 fan la ko ngéntee, ndax gis ngeen ne mooy boroom buur réew ma, yilif sigu bànnankoro 35 at. Kon nag lam gën a bëgg, te gis nga doomam bi mu juddoo dafa noonu tànkam du laal suuf, baadool du ko denc, baadool du ko teg bët, lu mu bëgg laa koy defal, ndax gétt ku ca bokk fas ca meew ma mbaa nga dëgg ca deew ndaja. Noonu la yare woon Marila. Kon kooku nag bu fekkee ne ab sëtam dikk na, dana feeñalaat ak mbëggeelam ak cofeelam ca sët ba. Mu mel ni Marila itam bi mu demee ba nga xam ne nag toll na ci 8 at, daanaka daan nañ ko ràññi ci gone yi. Yaram wi Yor na yaramu maam ji ak yaramu yaay ji, te moo di xeesaay ba, yor taarub yaay ji. Xam ngeen ne yaay ji keroog ba ko Moodu Masina indi Maasina di ko jóge si Bànnankoro togg ko ci fas wi, dëkk bu mu romb ñooñu dañoo topp Moodu Masina ngir di xool si Marila. Nga xam ne ba mu agsee ci Maasina, tund wa yëpp dañuy ñëw di ko seetaan si. Ku dikk boo ñibbee wax ko seen waa dëkk, seen waa dëkk bu ñuy dikkaat dañuy fabu ñoom ñëpp di xool ci Marila ak taar bi. Taaram boobu nag dafa mel ni Kumba Jorngel bi mu juddoo kenn mënatu la gis taaru Marila, ndax Kumba Jorngel li nekk ci moom ci ab taar jàkkaarloog moom mëneesu ko. Lépp loo xamante ne bii luy rafetal la, Marila defal na ko Kumba Jorngel. Kumba Jorngel bi muy toll nag ci 10 at jàpp 13 at, wuti nag 15 at, daanañ ko aaye sax yenn ndaje yi ngir xoole bi, ngir fu mu dem dootuñu xool ndaje ma, moom rek la ñuy xool. Daana dem moom ba nga xam ne li tubaab di wax gêné wu, day gêné wu ngir su génnee xool bi ñu koy xool. Nga xam ne mbooleem Maasina ba Maasina daj, ña fa nekk ci ay góor ñoom kenn xalaatu ci mukk di bëgg soxna sa xel xalaat Kumba Jorngel, ndax dañu ne kii moom jërul sax di wax, ñi fi nekk ñëpp jomb na leen. Kumba Jorngel jànqoo noonu. Jamono jooju nag la dajeeg benn buur bu ñuy wax Galaagi Jéegi Ba ca Fuuta. Galaagi Jéegi amoon nag moom itam li ñuy wax problème bu ko jaaxal lool lool lool, te xamut nu muy fajoo ak fu muy fajoo. Muy lan? Mu di doom ju ko donn, am na 12 jabar, am na 12 taaw, waaye taaw yépp daana toog di leen càmbar benn par benn, waaye du ci gis kenn koo xam ne kii bu ëllëgee mën na koo doon. Te Galaagi Jéegi Ba buur bu amoon doole la ci Fuuta. Li mu falu Fuuta, benn buuru Fuuta mësu ko falu Fuuta ci yàggaay. Ni mu bari lee woon ak ni ko Fuuta déggalee woon, mësuñu ko déggalee benn buur ci Fuuta. Galaagi Jéegi Ba aw turam képp daana dàq ab xare. Daanañ yebal mbooloom, bu ñu demee ba xare ba tàng ba tàng ba tàng, su ñu nee kenn dawal nga wooy Galaagi Jéegi Ba, kooka bu génnee day làqu, waaye doo ci def teg lu dul ñam doon xarel dañuy jékki-jékki rek wëlbati seen laabi fas. Boole ko Fuuta déggal ko déggal goo xam ne bu leen doon woo di rendi benn par benn, ku ma wootutee bu wooyee keneen kooka ñëw. Jox nañ ko seen bakkan, jox ko seen alal. Galaagi Jéegi Ba lépp loo xam ne luy doomu aadama di bëgg la, muy lu koy bégal ci àdduna, Galaagi Jéegi Ba da ko am ba doyal. Galaagi Jéegi Ba yàgg na lool di buuru Fuuta, waaye leen rek moo ko metti woon, mooy 12 taaw, te benn taaw bu ko ci mën a doon amu ci. Taaw ba mu jël natt aw fitam, natt ngoram, natt jomam, natt fullaam, natt faydaam, su ko seetee rek du ñàkk fu échec ba 12 taaw yeeg jeex. Galaagi Jéegi dem na ba nga xam ne lu mu yaakaar ak ku mu yaakaar ne bu ca demee su ko ñaanalee loola faju, dem na fa, waaye taxul mu sotti. Fu ne dem na fa, picc mu ne dañ ko reyloo, indiloo ko aw res, mu topp ci picc yi di rey di indi res yi. Sëriñ bu ne naa ko defal nii, defal nii, defal nii, waaye taxul rek mu mën a am taaw bu ko wuutu. Galaagi Jéegi Ba am lu ko naqari nag, gisatul nguur gi, gisatul alal ji, gisatul li ko Fuuta déggal, bëggatul dara ci àdduna. Ndax lu tax mooy nee na xam naa ne su ma dee rek nguur gi jeex jeex, te loolu ko metti. Daana def léeg-léeg bu toogee ba bëccëg mu daal di génn solu dëppoo tengaa dem ci wudd ba yewi aw fasam laltaay jël teg gi teg ci daal di war dugg ci àll bi doxantu rek ngir di xalaat, ndax booba xalaat bi ëpp na ko doole. Di ko def nag ba benn bis la dem ba ci àll bi di wër ba sonn, naaj wi tàng, mu daal di wàcc fas wi, daal di ko yeew di geneen taatu garab, jël déele bi lal, jël sumi tengaade bi daal di sóonu di xalaat. Fi mu sóonuy xalaat nag mu mel ni am na ñaari picc yu tong ci garab gi nga xam ne ci la tëdd ci suufam.
Mel ni picc mi ne doomu aadama daal li muy bari bari ay pexe, lim ñàkk xam-xam moo ko raw. Mel mi ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ko gisoo kii tëdd caatu garab gi? Mu ne ko mooy buuru Fuuta. Mu ne ko xam naa ko, mooy Galaagi Jéegi Ba. Mu ne ko xam nga fi mu nekk nii lu muy xalaata? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko doom ju ko wuutu gannaawam. Mu ne ko ah, moom mu am 12 doom. Mu ne ko am na 12 doom, waaye doom yi kenn mënu ko ci wuutu. Li nekk ci moom nekkul ci benn doomam. Mu ne ko ah, te jigéen ñi mu takk duñ ko jur? Mu ne ko jigéen ñi mu takk kenn mënu cee jur ku koy wuutu. Lenn képp moo ko mën a dimbale fi mu ne. Am na ndaw su nekk dëkk bu ñuy wax Gédé Masina, ñu di ko wax Kumba Jorngel, doomi Marila la ak Moodu Masina. Ndaw soosee képp la mën a takk, ñëw sëy ak moom, bàyyi koog doom. Doom ji bu juddoo góor lay doon. Doom joojee képp moo mën a wóotu Galaagi Jéegi Ba mi. Mu ne ko loolu su ko xamoon def ko. Mu ne ko waaye li ci nekk lenn la. Mu ne ko bu doom ji judd muy dee. Mu ne ko ah, ndax dana ko jaral? Mu ne ko ah, bu doom ji judd muy dee de moom du fekkee ngéntal de. Galaagi Jéegi Ba na xele na xefeet yeewu. Mel ni bi mu yeewoo nag jàpp na wax ji li ñaari picc yi waxante. Jàpp na it turu dëkk ba muy Gédé Masina, waaye jàpp na it turu ndaw si muy Kumba Jorngel. Xam na ndeyam, xam na baayam, ndax nee nañ ko doomi Marila la ak Mamadou Masina. Jàpp na it na li ñu ko wax ne ko bu ko takkee dana am ak moom doom, waaye bu doom ji judd ci lay faatoo. Dégg na mel ni picc mi ne ko ndax loolu dina ko jaral? Mu ne ko ah, su fekkee ne ku ko wutu jaral na ko de, dina ko jaral. Galaagi Jéegi Ba na ñokket daal di jóg war aw fasam dëppab tee ngaa dem di delluwaat nag ca kër ga. Waaye bala muy ñëwaat ñun dañuy dem ànd ji ak sunu service commercial dellu si ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koy jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma. Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Maam Thierno, Galaagi Jéegi Ba jóge nag ca ron garab ga, ma ngay delluwaat na ca kër ga. Naka la agsi daal di yeew fasu ca wuddu ba, jël déele yeeg teg ga yóbbu, ñëw nag néegam tëdd di xalaat. Lan lay xalaat léegi? Mooy léegi am na tegtalu jigéen ji nga xam ne ba ko takkee dana am ak moom doom, te doom ja moo koy mën a wóotu. Mooy kan? Marila, doom ak Modou Masina, muy Kumba Jorngel. Fekk na Kumba Jorngel nag tund wa yëpp daana am ñoo xam ne dañuy xëy lu war a mat 60 nit dajaloo àndandoo ñëw Gédé Masina, kër Modou Masina, ngir lan? Ngir di xool si Marila. Daa mujj yàgg Marila dootuñu ko génne ci biti, dañ koy tëj ci néeg bi, lu mu bëgg fa la koy fekk. Ndax ñi koy seet si xool si rek, ñoo xool ko rek gis taar bi. Da nga gis koo xam ne dana fa xëy suba cuuy toog fa di ko xaar ba 6 heures du ko teg bët. Gis koo xam ne dana ko baagante weeru Yàlla, bët bu set mu xëy ñëw ngir gis Marila, du ko teg bët. Kooku nag ci La Samba Galaaji, ci la Galaagi Jéegi Ba jëm si. Ba ñu yëgee ne Galaagi Jéegi Ba buuru Fuuta mi ngi ñëw Maasina, mbooleem Maasina ak li wër Maasina yëpp dafa mel ni événement boo xam ne mënuma laa wax nu mu rëyee ci ñoom. Ku nekk na lu xew, ñu ne waa Maasina ko tax a jóg, wala ndax dafa jëm si gu Bànnankoro ca Jibi Seexu. Ñu ne ànd ci lu mën a doon daal, ànd na ak 300 gawar, maanaam 300 nit la àndal moom Galaagi Jéegi Ba bi muy ñëw Gédé Maasina. Am na dag yi ñoo xam ne alal rek la ñu sëf, alal rek la ñu sëf joo xam ne dañ koy indi sërica ci Modou Massina ak Marila. Ngir lan? Galaagi Jéegi Ba mi ngi jëm si ci Kumba Jorngel. Tund wa di riir, waxumal dëkk ba, tund wa ci bopp mooy riir. 46 dëkk yi wër Gédé Maasina def nañu lu war a mat weeru Yàlla woo xam ne cin du fa tàkk. Lépp lu ñu ndékkee mbaa lu ñu añee mbaa lu ñu reere ma nga jógee Gédé Maasina. Ngir lan? Teraanga ja nga xam ne Galaagi Jéegi Ba indi na ko fa ba def fa lu war a mat 8 fan, soog a gise nag ak Modou Massina. Gis nga Modou Massina it du buur du bummi, waaye nag fa la ko buur di bàyyi, fa la ko bummi bàyyi. Mooy li bàyyi woon daaw démb xure jëkkoli Kajoor ko ci bar ma noonu. Kon du ma buur, du ma falu buur, waaye buur bu falu fi nga may fekk mbaa ma folli la. Waaye noonu itam la Modou Massina meloon nag. Noon na woon du ma buur, du ma bummi, waaye buur yi fi lañ may bàyyi. Looloo waral Galaagi Jéegi Ba bàyyi koo Fuuta, Modou Massina tax koo jóg ngir doomam ji di jug Kumba Jorngel, mu dikk def fa lu mat 8 fan te mënta fexe ba gisante ak Modou Massina. Dañ ko dalal rek di ko berndeel ak ñi mu àndal. Mi ngi ànd ak 300 gawar nag, jiital nag coggalu nag bu ñu xamul nu mu toll, ak coggalu xar ak coggalu bëy, boo de ko alal joo xam ne dag yee ko yor ànd ak moom ci mbooloo mi, lépp rek ngir ñëw si ci Kumba Jorngel. Galaagi Jéegi Ba def na fa 8 fan soo ko gisee ak Modou Massina, gisee ak Marila. Ñu laaj ko lu tax a jóg, mu xamal leen na leen seen doom ji may dégg ñu koy wax Kumba Jorngel moo ma tax a jóg. Mu jaaxal lool nag Modou Massina ak Marila, lan moo wax Galaagi Jéegi Ba turu Kumba Jorngel, ndax Fuuta ak Gédé Massina dañoo sore ña lool te amuñu mbokk te amu relation, te Kumba Jorngel du doxi. Kon lan moo ko xamal? Waaye Galaagi Jéegi Ba nag waxu leen loolu, nee leen rek moom laa bëgg. Ñu yendoo xalaat ba ngoon jot, ñu ne ko fanaanaatal, mu dellu fanaanaat muy 9 fan. Am na ko Gédé Massina. Ba mu fanaanaatee nag, Modou Massina waxtaan ak Marila, waxtaan ak ay bokki boppam, waxtaan ak Bokar Massina baay bi, xamal leen na leen Galaagi Jéegi Ba mii day Fuuta gi mu bàyyi ko, li ko tax a jóg mooy daa bëgg Kumba Jorngel, te it gis naa ne war na ko mën a yor. Ñu waxtaan gise, ñu nañ woo Kumba Jorngel, ñu laaj Kumba Jorngel, Kumba Jorngel tontu la nga xam ne moom la ndeyam tontu woon baayam. Daf ko ne man baay yaay kii rek laa bëgg ci àdduna, suñ ma ko mayee ma sëyal ko. Ñu daal di laaj nag alal Galaagi Jéegi Ba, mu wàññi alal teg seen loxo ba mu mat. Ñu yëkkati alal ji boole ko Kumba Jorngel, na ko boo demee alal ji nga ko jox dee ko terale. Fii alal duñ ko mayee jabar, duñ ko xañee jabar, daañu la joxe ab yóbbal booy dem, waaye li nu soxla nag mooy xamal li nga fi jëlee. Mu ne baax na. Ñu waxante foofa, waxante foofa kàddu yi njekk. Kumba Jorngel, Galaagi Jéegi Ba takk ko, yóbbu ko, ganale ko ngan gu toll ni gan maamam ganale woon yaayam, te moo di bët bu set na ko reel ñetti nag ba muy weer di 90 nag. Noonu la Galaagi Jéegi Ba ganalee Kumba Jorngel. Waaye suñu mbokk yi, sama caméraman nee na ma ci ngan googu day bootul ci dañuy mën a yemati. Kon nag Nu jébbal kàddu gi sëñ Bassirou Seck, tàggu téléspectateurs yi ci doxandéem, xamale na leen Kumba Jorngel sëy si na Fuuta, ñu ngi koy ganale sëñ Bassirou Seck.
Mu mel ni rek doom jaar na tànk ya yaayam awoon. Mu mel ni boo ko dee seet, ku mel ni ka seet si woon yaayam rek moo ko seet si moom it, jàmbaar jàmbaar rek la mën a doon. Ni nga koy waxee, Modou Massina du buur, waaye fa la ko buur yi ba. Kon gilaadu jéggi bu seetsee Kumba Jorngel, mel na ni na Modou Massina seet si woon Marila. Waaye ni ñuy daal def mooy dafa mel ni waxtu wi fi mu ne cate na. Kon dañuy daal di tàggatoo rek ak ñi nga xam ne ñoom dañu jàkkaarloo te di ñu topp ci site bi ci waxtu wu nekk. Ñu di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm pour mën di toll. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darje Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Seex Ahmadul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Seck, ndongol Daaru Minam. Mu mel ni foofu nga xam ne maam Thierno fi la ñu yemandeegun, te moo di Kumba Jorngel, taawu Mamadou Massina ak Marila, juddu na, màgg na, galaa gi jéegi ba buuru Fuuta takk na ko, yóbbu na ko di ko ganale. Ganale na ko itam weeru Yàlla. Mel ni foofu la ñu tënk. Kon duñ mën lu dul nag gërëm ñi nga xam ne ñooy doon seetaan, xamal leen it équipe bi nga xam ne moom la ñu àndaloon, muy équipe bi ñu baaxoo àndal ci émission bii di Jotaayu Mukallaf. Ci caméra ñoo ngi ànd ak sëriñ Maam Thierno Faye ak ki nga xam ne moo di sëriñ Jibril Khoule. Sunu réalisateur émission muy sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar. Reçu ba nag ka fa nekk mooy sëriñ Lamine Touré. Ki leen doon faram-fàcceel bataaxel bi ci sunu wetu càmmooñ yi mooy sëriñ Bassirou Seck, ndongol Daaru Minam. Ki leen di présenté émission bi nag seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Di leen ñaanal jàmm, di sàkku nag ci yéen tam ngeen di ko ñaanal jàmm.